Tapha Tine nu muy bëree Boy Niang ci boobu la gënoon baax sax jamono bi, ndax saa yooyu gën a dem rek nga sa yaram di gën a màgg. Tapha Tine nu mu bëree kii nii ba nu mu bëree Boy Niang, loolu baaxul. Yow yoo xam ne yow nangoo jàppante bëri.
Tapha Tine ba mu Ba mu bëree Balla Gaye laa ba tey la gëj a xeex xeex bu jaar yoon.
Yow daal loo jàpp da nga war a jàpp ko comme ah
Tapha Tine premier combat am ak Balla Gaye ba tey Tapha Tine xeexatul xeex bu baax.
Ah.
Ba mu jógee ci combat Balla Gaye ba tey xeexatul xeex bu baax.
Mu bëree kan?
Tapha Tine day ñëw làmb mel ni dañ ko
Waaw.
Wala balaa mu laa dóor mu Loolu du xeex.
Non, moo Balla Gaye.
Mais combat bi moom bu ko bëggee gagné.
Balla Gaye moom.
Combat bi day xeex xeex bu jaar yoon, xeex bu sori.
Combat bi nii, déggoo li ma la wax, bu ko bëggee gagné.
Moo ko ciy génne.
Bu ko bëggee gagné, ay erreur am yëpp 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 foog mu rectifier ko quoi. Foog mu rectifier ko, xam nga, dem jël ay coach yu baax.
Moom duma ko fa xaar moom comme que ne woon naa ko ci suba.
Nga entraîné, nga entraîné bu baax, parce que combat bi dafa nekk combat boo xamante nii combat bi Tapha Tine waru cee bëgg jàppante.
Non, jàppante moom arrangé wu ko ci.
Jàppante waru ko cee bëgg.
Jàppante moom ku koy digal bu ko
Combat bi, déggoo li ma la wax, fu Franc jógee xoolal dafa war a fekk Tapha Tine fële, loxo yi di dem.
Loolu de moo ko mos a may sax Jàppante boobu ngay wax noonu.
Loxo yi dafa war di dem. Xam nga, gaawaay déplacement yëpp dafa war a baax bu bëggee daan Franc, parce que Franc mbër bu ko ci mënul duma sonal ko Vidé ko, mënoo koo daan.
Doo ko daan. Duma ko duma bu yàgg.
Il faut nga duma ko lu yàgg a yàgg, vidé ko ba wàññi doole ji, soo ko dem bëre ak moom.
Loolu nag xoolal li ngay wax noonu nag ama Amadou.
Kon Tapha Tine. Waaw.
Nekkul ci Tapha Tine te gëwuma ne mun nit mun na koo dugal ci Tapha Tine. Li ngay wax noonu.
Muy yàgg te la koy duma. Doo ko bëggee
Munul Mënatul dugg ci Tapha Tine.
Non, loolu dëgg la. Loolu dëgg la, mais am naa yaakaar ne buñ ko travaillé, mën nañ ko travaillé ci moom.
Tapha Tine lu mu liggéey ci Balla Gaye, lu mu baaxee ci Balla Gaye, gëmatuma ne mun na ñëw indi forme lu gën a baax loolu ci benn mbër.
Yëpp.
Gëmatuma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Non, contre Balla Gaye sax mën nga ni entraîné na poids bëri, mais préparation boobu baaxul.
Daa diis.
Parce que combat boobu Tapha Tine indi na poids bu bëri rek, mais amul déplacement ci combat bi.
Doo diis.
Ah, amul, maanaam amul benn déplacement ci combat boobu quoi. Combat boobu dafa ñëw rek diis, mel ni bërigo bu taxaw rek.
Combat boobu man dama jaaxal quoi. Tapha Tine Balla Gaye di ko dóor comme xale yi quoi, di ko
Waaw, parce que poids bi mu indi la, poids bi mu indi la, amul déplacement. Ñu bari maa ngi dégg sax ñu naan dañ ko jàpp si gàllaaj, mais loolu lépp mën naa nekk. Mais combat boobu même budul jàpp si gàllaaj sax, préparation bi mu def baaxul.
Deful dara. Mel ni xale bu ñuy dóor.
Loolu moom.
Préparation bi baaxul.
Loolu moom Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, kuy yàgg di seetaan làmb ba Tapha Tine bala moom xam ne dañ ko jàpp ci galaaj. Même lu xale bu ndaw sax boo ko waxee ni seetaanal combat bii di nga xam ne kii.
Am ay mbokk.
Ah.
Lu muy xoolee ba ñu koy jàpp galaaj.
Moo sa waay dañ ko loolu dafa yàgg, loolu nekkul comme ay mbokk am mbër yi. Mbër boo njëkkee bu njëkkee boo rek yow lu mu def ci yow du ko dindi, bu la sofee du ko dindi, bu ko defee ci boppu armeel du ko dindi.
Voilà, noonu la demee nag. Noonu la demee nag.
Kenn amul kuy def amul kuy def di dindi amul.
Gis nga mbër bi la xasa daan nii, mbër bi la xasa daan pour mu daanaat la, pour mu daanaat la day yomb, ndax day xam fi mu la jaaroon quoi.
Amul. Voilà, amul kuy def di dindi, amul.
Voilà.
La sëf da lay bàyyi foofu noonu.
Moo tax moo tax Moo tax gis nga Tapha Tine, combat bi dafa nekk combat risque ci moom boo xamante ni ah combat bii nii moo ko mën a joxaat roi des, moo ko mën a bëreloo waat roi des arènes, moo ko mën a xañ roi des arènes ci xoolal, moo ko mën a xañ roi des arènes ci li des ci carrière am.
Sama gaay, maa ngi leen di ziar. Maa ngi leen di ziar de.
Mooy combat bi.
Waaw, delloo ziar daam.
Ñu egg ngeen.
Delloo ziar maam daam, ñëwal.
Alhamdulilah, waaw.
Ma ne di nga egg ngeen.
Man de wax dëgg Yàlla Parcelles laa dëkk.
Fooy am gaara.
Parcelles Unité 10. Ne su ma doon faral Franc laay faral.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla 15 victoire yi mu jógee nii moo tax gars yi jox ko favori bi quoi, 15 victoire yi. Te wax dëgg Yàlla moom lañ war a jox favori bi nag, mais bu leen fàtte ni Tapha Tine mbër la it. Bu leen fàtte, wax dëgg fa Yàlla, fekkee tiit day am, fekkee tiit day am, man Franc laay tiital.
Ah.
Waaw, ndax Franc mosut a bëreel mbër mu toll ni Tapha Tine ak mbër mu guddee ni Tapha Tine. Tapha Tine, bu leen fàtte ni Bombardier bi mu fi nekk di la flek, Bombardier laa la wax de, xam ne moo ko Franc junni yoon, ëpp ko doole, gën kaa taxaw, daa kaa humilier.
Gaa yi nee nañ daa ay ci njool de.
Maanaam mbër yu bëree bëri bëri, maanaam ba Eumeu Sène mi, maanaam bu leen jël favori bi yëpp jox ko Franc, ndax fekkee Tapha Tine boo ko joxee favori rek bu ñëwee mën naa ñàkk.
Dëgg la.
Voilà, mais lan moo ay si jooy Franc? Waaw, mbër yi ma seetaan yëpp, maanaam bu ñu jëlee favori bi jox ko Franc rek, maanaam Tapha Tine bu ñëwee mën naa am dara quoi, ndax wax dëgg Yàlla tiit naa de.
Daa ay ci doole.
Kon non, combat bi moom yaakaaruma ne Franc mën na see génn quoi, ndax Tapha Tine mbër la. Bu ngeen kii li ko Balla Gaye humilier daan ko rek, ngeen yaakaar ne Tapha Tine maanaam jeexal na wala nangam nangam. Bu leen dóor foofu seen loxo de. Tapha Tine mbër la de. Dëgg Yàlla tiital naa ko lool si, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tiital naa ko si combat bi de.
Sëriñ, maa ngi jaar waay gaay.
Salaamaaleykum gars yi, ziar nañ leen.
Man de benn analyse bu ndaw rek laa doon indi quoi.
Waaw.
Xam naa ne Franc bu demee bay daane Tapha Tine ci rapidité dëgg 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 la koy daane, parce que Tapha Tine am na relance ak poids boo xam ne bu xasee jëm suuf rek, pour mu gaaw a jógaat du yomb, te Franc côté boobu da cee ay trop trop trop, te dafa gaaw. Loolu rek moo ma ci xaw a jaaxal quoi. Mais nag bu dee tàllal loxo gauche bi rek di ko jam, di arrière, di daw, di génn fu ne, mun na ko gaañ, indil ko problème ci combat bi.
Loolu la ñu wax nag, bu xeexee xeex boobu.
Waaw. Bu ñëwee pour bañ a bëre moom mun na ko sonal.
Mais Tapha Tine daa Tapha Tine xeexu kor lay def, du kor du jóg.
Moom laa la wax, te Franc day jiital bopp bi.
Tapha Tine xeexam day jël Kot lay jël, kot.
Loolu de laa amoon. Kot, waaw. Tàllal loxo gauche bi di dem gauche droite, di jam, di reculer, waaw. Bu ko touché daal mun na am dara, mais lu muy def ba mu song ko ba mu féetee suuf moom, gaaw a jógaat foofu moom du yomb. Franc dafa am kàttan trop te dafa gaaw, waaw. Te da ngay gis benn bëre mu ngi ci Franc, ñu ngi wax ci naax bi.
Waaw.
Mais Franc même bu la naaxee ëñ la jógoo, dalay fàq. Diggante fi mu lay fàqee ngay këlli këlli di ñëw, dalay ëñaat ko di ñaari foor yooyu la am.
Dalay delloo Dalay delloo plaqué.
Dalay voilà, wala mu plaqué la.
Grand, li nga wax noonu dëgg la.
Waaw. Affaire yu garaaw lay def. Dina la dina la ëñ nga ne
Grand, man Franc dama ko seetaan.
Mbapat la.
Nga tël, nga tëb ci kaw Rasu mu fàq la nga ñëw.
Wuyu ma. Grand, may ma foofu tuuti rek, ma am lu ma dëggal si sa wax ji. Franc dama ko seetaan mbapat bi may nekk Sénégal bu baax.
Mbapat la.
Ah.
Man dama doon dem ay Diofior ak fu nekk, ay ndàngaan ak di leen seetaan mbapat. Mooy Franc ak Reug Reug seen
Waaye tàppate leen tàppate leen live bi.
Gis nga ñaari mbër yi nii, muy Franc muy Reug Reug. Franc ak Reug Reug, pour mbër daan leen si arène bi du yomb. Reug Reug boo gisee Sa Thiès daan ko, yàkkamti kese tax Sa Thiès daan ko, mais bu teeyoon comme Franc ni muy teeyee, Sa Thiès mun naa bañ a am ci moom lool, parce que booy yi dañoo tarbi yu bëri, dañoo mun bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Franc ñi si bëri dañoo foog ne Franc dafa tële bëri wala gàll loxo la am, bu naree jaax mu fël wër la ndomba.
Te Mukk.
Franc Ordinateur mu ngi leeral loolu noonu si Franc.
Te lewul bëre de.
Franc képp ku mu yegg ci wet dalay daan, moo la mën.
Dalay daan, dalay daan.
Franc mbër musu ko mboot. Te sànq maa ngi dégg benn gaayen mu naan Franc njool yi muy bëree Tapha Tine.
Mais champion, ça va si loo ne?
Gis nga Moussa Ndiaffate, Moussa Ndiaffate mu dëkk Fass, Serigne Ndiaye bu Fass, li ko kii sutee bëriwul, Tapha Tine sutee bëriwul, caaka fay benn bisole li ko Tapha Tine sutee bëriwul.
Yaa ngi si jàmm?
Ñoom ñëpp Franc buñ leen jàppee da leen lambal.
Ma ne yaa ngi si jàmm ah?
Yaa ngi may dégg? Dëgg la nag, mbapat ak bëri door bokkuñ, parce que fee da ngay moytu, da ngay fenti ku di moytu sa bopp. Mais xamal naa leen de, combat bi moom ba fi ñuy mujj, Franc bu jàppee Tapha Tine lamb ji day jeex.
Borom biri boobu na tëj waay ngir Yàlla. Micro yi bu wax.
Franc daal
Mais ma wax la leen ah.
99% Franc laa jox victoire, wax dëgg fa Yàlla.
Ah. Ma wax la leen.
Tapha Tine daa amul bëre bu daan Franc daal, sama gis-gis man.
Ñu dégluwante waay, ñu dégluwante.
Mais ma Mais ma wax la leen ah, champion.
Waaw.
Non, li nga wax nii lu am la. Nga ngóor si daa génn dem uti ko. Yaa ngi dégg ça? Yaa may dégg?
Ñu ngi lay dégg, waaw, waxal, waxal. Ñu ngi lay dégg.
Waa ji daa génn dem uti ko. Te nga booy bi ma ma Waaw, ma booy bi maax la leen de.
Waaw, ñun lay dégg, dama tëj sama micro bi di la dégg.
Booy bi nii ku foog ne mystique kay daan, da ngay nax sa bopp. Liggéey bu wóor moo koy daan.
Dëgg la.
Nga Tapha Tine moom yorut bëre bu ñor bu mën a daan Franc moom.
Mais xeex.
Man non, xeex yow gars yi duñ xeex ak moom. Tapha Tine fu ko Balla Gaye jàpp fenn la yeewu loxo yi ba mu dëgër rek jàpp daan. Tapha Tine ñoom zone boobu noonu Dañuy jaayante ko waa da ngay xool ñoom bay guy.
Soo bëggee dégg dëgg sax, pour ma dëggalal la li ngay wax, Tapha Tine bu ko dóor rombee bëre moom.
Waaw.
Wax dëgg fa yàlla.
su ko rombee See te booy bi da leen Tapha Tine sooy direeku si nga koy arrangé, waaye yow sooy daw di ñëw di ko song, sooy daw di ñëw di ko song, yow xam nga ne kooku day fat moom kor lay dóoree, kor kor.
En tout cas
Su ajee loxo bi, su ajee loxo bi, booy bi jaar ci faar yi, loolu maa la ko wax.
En tout cas li ma la mën a wax ba mun la koo wax moom, li ma la mën a wax ba mun la koo wax mooy combat bi moom mooy yóbbu Franc fu nekk. Combat bii rek roi des arènes la ci Franc. Bu ko daanee moom, Tapha Tine toog na 6 ans yoo xam ne Balla Gaye, xaw ma 6 ans, xaw ma ñaataat yoo xam ne Balla Gaye kese ko ci daan.
Déggoo lu ma la wax de.
Ñii ñu ngi direct
Gis nga mbëru mbapat yi, gis nga mbëru mbapat yi, xam nga ko leen xaw a sonal tuuti sax, tuuti rek, mooy booy bi Sa Thiès képp. Gi nga rëkk yàkkamti li ngay wax moo ko daan ak naagu bu ëpp, soo naagoo rek daan, loolu moo ko sonal. Waaye gis nga ñaari mbër yooyu noonu dañoo liggéey entraînement def. Xanaa nga ko doon xam ni nga ne pir arbitre ne pir, nga xool Tapha Tine suy aj loxo yi ñàkk na. Lu leer laa lay wax. Ngóor si daa man de, ngóor si daa man de, mënoon ta wut de. Xam nga gars yi benn loo wax ñun la.
Non, mun na bëre moom, mun na bëre.
wax mënu Lu ñu wax ñu ne mënul bëre, ñu mu indi bëre, ñu ne mënul fecc, amul mbooloo, loolu lépp xam nga wuyu si na ko.
Mun na bëre de.
Te xam nga ne loo bañ bañ làmb moom, loo bañ bañ nga ngóor si, loo ko bañ bañ moom, su duggee ci làmb nga kontaan. Ñum àndat ja yor nañ jabu làmb te moo yor na ko te day neexal.
Loolooy làmb.
Mën naa bëre ba bàyyi bëre, doo ko gis mu toog si seize si seize Indaale seize stade doo ko gis.
Làmb de. Xale la, day làmb, xale bu ndaw la, day làmb de.
Loolu looy wax jën te mbërëm mbapat yi fi mu ne nii xam nga lu tax ñoom Xam nga mbërëm mbapat yi lu tax fi mu ne nii mu ne ko
Tapha Tine daal man su ma ko doon digal. Digal actuellement nii, xeex laa koy digal.
Déggoo lu ma la xam nga mbërëm mbapat yi.
La xam nga lu tax man la Franc, xam nga lu tax ma ni la Franc, xam nga lu tax ma ni la Franc day am problème, parce que Franc boo xoolee Franc pour mu daan Serigne Ndiaye day am ay difficile yu méttee méttee métti ci mbapat. Des fois Serigne Ndiaye da koy daan parce que Serigne Ndiaye poids lourd la ni moom, te daa xam Franc li muy bëre.
Mais Serigne Ndiaye nag daa mën a bëre.
Daa mën bëre te daa mën bëre.
Jeex na. Te Franc dama ni la gis nga Serigne Ndiaye bokk na ci mbër yi ko gën a sonal ci mbapat. Fu mu ko daanee Serigne Ndiaye daan na ko.
Moom kese Moom kese ko solo.
Serigne Ndiaye cinq fois la ko la ko Franc daan si Franc deux fois loolu Franc de.
Te Serigne Ndiaye Te Serigne Ndiaye ak Tapha Tine mii nii, Tapha Tine poids lourd la.
Deux fois dong la daan Franc. Franc daan na ko cinq fois.
Tapha Tine poids lourd la boo xamante ne nii Tapha Tine lu mu
Non, grand, yow li nga wax noonu nanguwuma de.
Lu tax?
Non.
Parce que Man fekk naa ñaari lamb yoo xam ne François da see daan Serigne Ndiaye ak benn boo xam ne man seetaanu ma ko.
Xoolal. Waaw, wuy ma ma ñëw. Wuy ma ma ñëw. Wuy ma fii ma wax la. Wuy ma fii ma wax la.
Ñu tasewaat arène.
Non non, dama ni la.
Serigne
Waaw, may ma ma ñëw.
Wuy ma, neew ma la Franc du ko daan de.
Ndiaye laa la wax. Franc daan na ko cinq fois.
Neew ma la
Waaw, may ma ma ñëw.
Serigne Ndiaye moo ko wax, man
Franc du ko daan.
Franc ñoom ñaar.
waxuma ko.
Neew ma la Franc du ko daan de.
Waaw.
Dama ni la Serigne Ndiaye da koy daan, Franc di ko daan, loolu laa la wax.
Moom moo ko wax. Franc daan na ma cinq fois, man ma daan ko deux fois, mais sama benn jëli bi daa mel ni cinq.
Dañuy daanante quoi.
Loolu kay moom moo ko wax.
Waa waa léegi wuyu ma.
Ñoom ñaar dañuy daanante, foofu laay waxee quoi.
Waa wuyu ma. Waa wuyu ma. Déglu ma, may ma tuuti ma ñëw.
Waaw.
Dama ne la man fekk naa ñaari combat yoo xam ne mbapat la, Franc daan ci Serigne Ndiaye, ak benn boo xam ne man dégg naa ko, seetaanu ma ko, ak benn boo xam ne arène lañ ñëw ñoom ñaar, Franc confirmé si kat. Nangu nga ne Franc daan na arène kii Serigne Ndiaye?
Serigne Ndiaye nee na Franc ba yu mu mos a bëri cinq fois la ko Franc daan, mu daan Franc deux fois.
Non, dañuy daanante, dañuy daanante quoi. Man loolu laa la wax. Dañuy daanante.
Moom moo ko wax, man lu ma la moom wax, moom moo génne ci làmmiñ.
Est-ce que xam nga ni est-ce que xam nga ni Franc est-ce que xam nga ni Franc mbër yi ko daan yëpp, mbër yi ko daan yëpp kenn gàttu ci.
Waaw, loolu nangu naa ko.
Ibou Ndiaye jox yor gàttul. Kële nu mu tuddati, Zambala bi ko daan ñaari yoon gàttul. Tafaat kii Serigne Ndiaye mi koy daan gàttul.
Copain, Doguma la, doguma la. Xoolal maa la leen, xoolal maa la leen.
Foofu laay waxee.
Xam nga Franc, Serigne Ndiaye daan na ko mbapat fu ne. Xam nga arène mooy compter.
Arène mooy compter, doom day nañ waxante dëgg.
Arène mooy compter. Waaw, arène mooy compter. Mbapat soo si basé woo rek.
Non, daan moom xam nga daan moom xam nga daan moom daan moom daan la.
Xam nga bëre door bokkut ak bëre simple.
Eh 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 bu dee looloog lool rek, bu dee
Daan
Non non kon non non.
looloog lool wuy ma, déglu leen ma, déglu leen ma, bu dee looloog lool may leen ma ma ñëw benn
Non daan wuy ma.
Dégloonte waa ñu dégloonte.
kàddu rek après ngeen continuer. Benn kàddu après ngeen continuer yéen ñëpp.
Ñu dégloonte.
Gis nga bu doon looloog lool rek, Serigne Ndiaye daan na quatre fois Doudou Sané mbapat. Doudou Sané bi mu ko jàppee arène nan la ko def?
Da koo daan.
Waa jeex na, àdduna du noonu.
Non mais daan moom daan la, kii daan na ko mbapat, kii daan
Non, arène ak
Non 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 daan du daan de, daan du daan de.
na ko arène, loolu lañ Mais arène ak mbapat bokkul.
Arène ak bokkul.
Arène ak mbapat bokkul.
Bokkuñ waaw kay.
Mais dama ne la Tapha Tine laa la wax, Tapha Tine laa la wax, Tapha Tine jàmbaar, boo mënee déglu waaye tëj sa micro bu ma paree nga wax.
Xam nga foofu doo dem.
Ma ni Tapha Tine laa La wax, bu amee ay coach yu baax, xam combat bi mu jël, xam Franc, préparé Franc li mu ko war a préparé, ñëw taxaw ci géew bi appliqué loolu laa la wax. Franc bala mu ko daan dina wax lu set wecc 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 wecc.
Loolu la de.
Dina wax lu set wecc laa lay wax.
Waaw, bu indiwul poids, bu indiwul poids, wow koŋ di jam, di arrière, di génn.
Xeex rek.
Indiwul poids bi moom moo ko poids rek moo ko mën a sonal ci kii bi, waaw.
Xeex.
Mais poids moom poids rek mooy yàqu na.
Franc gëddee du ko fa fekk Bañ a jàppante, bañ a jàppante, Franc dina bëre combat bu difficile jàmbaar ci carrière am laa la wax.
Xeex bu wóor, xeex bu wow koŋ la war a mën a indi kay.
Wow koŋ.
Mais Franc moom du ma ko miimal dara parce que Franc.
Bu indee poids rek mooy pare na ci.
Franc moom amul dara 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 luñ koy critiquer. Man su may critiquer, Tapha Tine laay critiquer parce que Tapha Tine moo nekk ci danger, parce que combat bi dafa nekk combat capital am boo xamante nii bu ko pertee, gaw ma ni dina bërewaat combat royal ci carrière
Bu fekkee Modou Lo moo daan.
Gaw ma ni dina bërewaat combat royal.
Salaamaaleykum, ziar naa de.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Voilà, moo tax mais combat la daal.
Ada, maa ngi ziar, na ngay tey?
Delloo ziar, lépp jàmm.
Waaw, foofu yéen ngi am jàmm bu baax.
Sant Yàlla, waa sant.
Jom xëy na.
Naka liggéey bi?
Taala goore daa mel ni.
Waaw gars yi, ngir Yàlla ñu waxul nañ tëj micro yi guddi bi ko.
Ah. Man nag, man heure boobu day mel ni damay dóor yar.
Yéen Tapha Tine dafa am problème de.
Taf. Ngeen Tapha Tine daa am problème. Dégg nga de.
Waaw, man daaw la, xam nga lu ma ciy wax ci làmb jooju. Xam nga rapidité Franc. Franc day bëre ku yeex, ku diib.
Waaw.
Te xam nga Franc bu ne bëxët ñetti jóg. Waa ji dafa diis, dafa diis a kaw.
Dëgg la, mais Franc
Rapidité ba Franc di indi, est-ce que dana ko mën a dékku?
Xam nga Franc ñëwul pour yenu la.
Te problème bi mooy moom toujours day gën a yokk poids. Xamul làmb jum war a wàññee poids, xamul dara. Moom ni mu toll la toll, dafa ni ñum ñu maaral rek.
Mbaaru.
Te waa ji moom bu nee bëxëri ñett bu la cadré moom, bala ngaa xefa xippi da ngeen ànd moom, da nga bëre par force, mu neex la mu naqari la, da nga bëre.
C'est comme ku ñu dóor ba mu.
Waa léegi bu fekkee yow sa bëre moom ñorul xomm wala dangaa diib, dangaa yéex, ndax leneen mënu la caa fekk, damay laaj kay. Ah, Franc day souplesse, li ñuy wax souplesse ci athlète, booy bëreeg moom, moom nga war a am.
Dëgg la.
Pour mën koo tëru.
Dëgg la.
Waaye boo jëlee ay weñ pompe yëkkati ba diis, boo ñëwee ci kanamam.
Dëgg la.
Da nga ko yombal de. Franc daal, ki ko mën a poser problème mooy koo xamante ni dafa physique ba caas.
Dëgg la.
Waaye boo yokkee poids da nga koy gën a arrangé. Gisoo ni mu def Bombardier xanaa? Bombardier door na ko coup boo xamante ni, mais rapidité moo tax Bombardier xamul fu Franc jaar ak moom.
Dëgg la.
Moo tax dama ni.
Franc bañul encaissé quoi, ragalul coup.
Non, xam nga départ ba tuumaal nañ ko lu ne, dafa ragal. Pokola def na ko nii, dafa ragal, ni muy communiquer baaxul. Sénégalais moo nanguwuta gaawuta nangu. Gaaw noo nangu de.
Nii.
Il faut ñu wut ku la freiné ba pare, ñuy doog di gis say défaut, ñu doog dina commencé di wax ci yow. Waaye li ma la mën a xamal daal, bëre bu assuré bi mu yor moom, nee na nekk fi di bëre daan la man.
Dëgg la.
Te li mu wax mooy dëgg, làmb ji ko fi ne mën na la daan.
Soo mënee daan de, yaa mën ñëpp.
Loolu mooy wax ji nag, boo fi daanoo ñaari yoon, est-ce que da nga da jarati kenn di dagg biyam di dem?
Te nii supporter am chaque combat day yokk.
Mooy yow dégg loolu li ma wax, nu continuer daan nga xool.
Léegi mu jël.
Popularité bi ñu doon wax du indi nit, du indi nit. Nu continuer daan fi mu teg tànkam, bu ko teggiwul day balaa gaa yi comprendre mu jeexal leen.
Jeexal ñëpp, bari supporter.
Waa ji ñu koy bëgg a booleel. Nii mu toll nii. Bu yaboo mu jéem a di def, jéem a wut souplesse, rapidité. Bis bu combat bi taxawoon, ñi ko jege nañ ko wutal loolu.
Gis nga boo ya xam nga nag sénégalais dañuy yaakaar ni maas rek moo mën ci mbër dara. Déedéet. Maas bi du dara, kii nii la ko Yàlla binde. Ba mu nekkee ca kalaaf ba sax gars yi di ko daan, da ngaa xamoon ni kii ya mbërum yax la, da ko am yax la. Trop tard day màgg.
Ba mu juddoo ba tey nii la mel.
Waaw këy, mais kii muy bëreel nag moom dafay ñëw, xam nga mbërëm mbër moo xamante ni yaram wi dafa man di bëre. Mooy ñi ma lay wax génération ba ma la fi waxoon moom laa lay wax, ay Duut Sané ak Serigne Ndiaye, Reug Reug, Franc ñi kii ku say yaram bari wala amuloo rapidité mënoo leen a téye.
Dëgg la.
Parce que dañoo gaaw, ay mbëri mbappat lañu. Bala nga fee nekk di xalaat di leen dóor ak yooyu, mais boo jàngee dóor ñu jàng moytu, buñ la jàppee làmb ji jeex.
Dëgg la.
Mbëru loolu rek la fi Franc indi, ku ko bëgg a dóor mu jàppanteeg yow, bu jàppanteeg yow làmb ji féete boor.
Baaru mu dem yoonam.
Bëriw fi ay abandon arbitre ak ay yooyu nekkul ci yooyu, moom day jeexal làmb. Te xam nga ñu bari dañoo yaakaar ni dafa ragal a daanu. Franc ragalul daanu de, moom sax mi ngi leen koy cax, déggu leen ko, bis dina ñëw danaa daanu.
Dëgg la.
Xam nga loolu ku la koy wax du mbër mu ragal daanu. Confiance bu mat sëkk lay indi. Dama bëgg ñu xam ne mbër la, Yàlla suñu borom càkk at mu jot mu génne ku bees. Ku la ni woon Messi yamal mii dana am ku mel noonu ku nekk Barcelone ba Messi di dem.
Dëgg la.
Làmb ji noonu la mel rek, bu keneen demee keneen ñëw rek, mi ngi fi du jeex moom. Loolu rek mooy làmb ji. Waaye kii de ma Tapha mii de bu ma ko yoroon rapidité laa koy wutal.
Dëgg la.
Mu koy tëru. Bis bu indee poids bu bari ci kanamu Franc moom Waa Bawol danañ am lu leen naqari de.
du doy. Dëgg la.
Waaw, bu yeboo mu physique lu doy.
Jaayante faay daaw de, xam naa si kanam maa
Ziar nan, jaajëf daaw.
Déggoo waaw.
Mbires.
Ziar naa leen. Kapi. Kapi ci loo ne.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, leen delloo seen wàccuwaay. Te damaa gis sama copain ki may dajji muy Papis.
Lépp jàmm.
Ziar naa de.
Maa ngi leen delloo ziar bu wér a wér a wér. Daaw na sama copain borom gaale bi.
Waaw, lépp jàmm.
Maa ngi leen ziar bu wér, di ziar ñu nekk si kaw ñëpp ak ñi si suuf.
Kapi bëgg naa la, yaa ngi ci kaw.
Yee Papis daanaka daa mel ni kii na lépp, ndax lamb moom noonu la demee quoi. Lamb moom noonu la demee, xam nga rek. Gars yi des fois ñuy fàtte li mbër bi mën. Xam nga li gën a yomb, man tey jii liñ naan li gën a yomb rek comme si football dañ naan comme tey jii Neymar wala Okocha di jë Géegee Okocha.
Waaw.
Wala ñooñu niñ mënee football, mais pour ñu jël ballon d'or sax problème la.
Dëgg la.
Voilà, léegi jaaral ci yoon bu gën a gaaw bi. Tey jii suñ doon xool fu kii bëri, ñu dellu si waat sax si thème bi mu gën a yomb. Suñ doon wax ay Bruce Lee, yéen a ngi fàttaliku Bruce Lee, wala kooku li mu daan bëre, da nga koy wër nomb sax mu voilà, mu mbot mu kii la, mbot la wala mu kàlla kii la nga tëdd. Mais anamu tey ay ñeneen ak ñeneen am na fi ñoo xam ne du jeex.
Ah, benn kale rek la am.
Ah.
Benn kale da lay jàpp sa loxo xar la.
Xam nga am na si ñoo xam ne tey jii du jeex, mais tey jii ana ñu Daal ñii arrêté nañ làmb, ñii mooy loolu, ñii am na si ñoo xam ne sax bëreetuñu.
Dëgg la.
Tidiane Faye kan moo ko dàq bëre? Mais amal sa lu wóor dañuy wax Voilà, Paul Maurice.
Boole ci boole ci woon Paul Maurice.
Ah, ana mu amal sa lu leer rek yow daal xam la la ñuy wax daan.
Billaay.
Keroog maa ngi dégg tamit si kii bi mooy seen dernier face to face bi, am benn kii buy posé Franc naan ko xaw ma pour muy jàpp di jargandoo affaire yi ba Franc posé woon kii woon ko question. Franc foofu li mu wax sax foofu ku nekkoon mbër.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Siyaar naa leen de wallaay.
Ñoo lay delloo ziar bu wér.
Ma gars yi ñu ngi leen di ziar, man yàgg naa ci kaw ah.
Waaw, yow wax na lu am solo, nee na Franc bu woon Tapha Tine rapidement laa koy liggéey, loolu mu wax dëgg la de.
Waa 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 mais ñu daaneel après nga ñëw.
Bu ko defu rek Tapha Franc na ko daan de.
Mais ñu daaneel rek nga ñëw. Xam nga keroog rek Franc moo ngi expliqué, mooy bi muy wax deef làmb di ko wax deef di ko wax ni ay tël ak yooyu, mu koy expliqué lan mooy tël. Xam nga foo mu ko expliqué ak yooyu di nga wax eh, kii am na ay bagage si lu mu toog, mais après da leen ko yombal, da leen ne ah te du man lii laa mën te maa ngi siy daan. Bàyyi leen ma, voilà, te leen ko yombalal affaire yi. Mbër boo xam ne yaa ngi jàpp si dara di daan kay amul problème. Affaire expérience la rek. Gis nga Yékini tolloon na fi moment boo xam ne dem na ba yéeg yow li ngay bëre yow si la lay daan, da lay taxaw seetaan la yow ngay bëre ngay bëre mu lay daan. Xam nga Voilà, jeex na.
Yékini da doon naxante rek benn moment.
Léegi li ngay indi après si la lay daan. Ça ne veut pas dire que aussi Tapha Tine tamit am na ay bagages ndax day mbot ak day nangam, mais est-ce que mbër yi muy bëreel dinañ ko bàyyi ñu dina leen comment dire, dinañ ko bàyyi moom mu yegg leen foofu ba leen di mbot?
Lu jara sóor la. Te tamit Tapha Tine tamit bu ñu fa tamit gis nañ benn kii boo xam ne li ko dal si Ama Baldé, nelaw boobu mu nelaw ba Ama Baldé yegg ko fa sori foofu ba plaqué ko. Lac de Guiers aussi foofu la ko kii ba plaqué ko, na moytu lool. Te Franc day balee ñaari loxo yëpp, day balee droite comme day balee gauche, na siy bàyyi xel bu baax. Te làmb ji moom, affaire yi moom su jeexee du ñu wax kii moo dóor, du ñu wax ni kii moo nangam wala kii moo nangam, kan moo daan la ñuy wax. Am na benn mbër bu ndaw bu tudd Anaconda. Anaconda dafa meloon comme Ronaldinho. Anaconda danaa ñëw spectacle rek la daan bëri. Booy nouvelle génération bi ngay gis nii yëpp, Anaconda leen dàq bëri. Mais bi mu demee commencé day daan daan, jékki-jékki commencé daanoog nangam, mais gars yi dañu ko su fekkee nii ngay continuer, nga dem toog.
Dëgg la.
Anaconda da leen jàpp ay Pam Morlo yëpp da leen doon fooye. Ay Tafa mooy Tafatine numéro 2, Tafatine numéro 2 ak Tafatine bii nii ñoo tolloo si joolaay yëpp. Anaconda da leen doon jàpp di leen fooye. Mais jékki-jékki après mënatul kii wëg, mais gars yi ne ko su fekkee nii ngay continuer doo daan kenn. Mais ba mu delluwaatee si làmb ji, xoola xoola fraction de seconde, xoola moom ak Marley, xoola moom ak nu mu tuddati Mame Balla, vite fait mu génn si dem xool leneen. Mais commencé na yeewu si làmb. Mais ban moment la yeewu si làmb? Bi muy yeewu si làmb fekk na moroomam mi bàyyi nañ ko fi. Bëre moo demee noonu, affaire yi nekkul ay spectacle ak noonu. Yow jàppal daan rek, suñuy laaj kan la ñuy laaj kan moo daan, jàppal daan rek. Ma bàyyi sama ñi si kaw ñu wax. Voilà, après su ma joxaati
Ay bëgg naa leen de.
Ñu ngi lay ziar, mais Papis mu participé.
Lépp jàmm ah.
Sant waaw.
Kii daal li mu wax dëgg la, Tapha Tine bu contactul contact bu doy du daan Franc. Rapidité bu baax gaaw.
Abonné leen.
Franc da ko ëpp bëree quoi. Barke Yàlla, te lii ma lay wax bu lamb jaa mën nga ko arrêté. Li ma lay wax ni Tapha Tine bu ko deful du daan Franc mukk.
Mbaalu.
Dëgg la.
Gaaw contact bu doy. Li nga wax, li waa ji wax ci kaw moo rapidité bu baax mooy daan Franc. Franc ay loxo kese daanu ko de. Franc Boy Niang ak Sa Thiès kii nii nu mu tudd Boy Niang mi ma dëkkal, buñ ko fi daanu lamb ji kenn du ko fi daan.
Mbaalu.
Barke Yàlla, Tapha Tine mi bu gaawul dara du daan Franc. Yëkk kakam jooju mu demoon ci Eumeu Sène, bu ko defee ci Franc, Franc daan ko. Te li ma lay wax nii damaa bëgg nga arrêté ko téye ko. Barke alquraanu karim, Tapha Tine bu dof dof kam nam defoon ci Eumeu Sène def ko Franc, kii Franc daan na ko ba ñibbi.
Mbaalu.
Waaw, te lu leer nag laa la, Franc guddi yi ci dafa am ngemb de.
Franc moom mbër la moom.
Waaw, bay woo Tapha Tine góorgóorlu bu baax, ànd ak mbokkam liggéey bu baax nag, jéem a toj biiram boobu.
Tapate leen laaj bi waaye abonné.
Lu ko may waa Bawol danañ fi nekkaat di jooy naan daan ñuy xeex, kenn xeexu leen. Loolu nag xam nga samay wax du neex, nan liggéey bu baax te xam ni Franc lay daje. Barke Yàlla, man loolu rek laa ciy wax de, maa ngi dégluwaat gaay yi nag.
Aca waaw.
Sama gars yi ñu ngi leen di siyaare.
Lépp jàmm.
Nañ ziar.
Oui, ñu ngi leen di déglu boobu léegi. Gars yi ñoom ñëpp làmb la ñuy analyser, ndax làmb moom moo baaxoo noonu, ku nekk maanaam tamit li la sa xel jox rek loolu ngay analyser.
Dëgg la.
Mais làmb bu ñu bàyyee xel maanaam à chaque fois maanaam dafa wuyoo turam li mag ñi doon wax reenu ñàmbi la. À chaque fois mbër dem na ba ñëpp ne xamul dara, maanaam day am mbër moo xam ne ñëpp dañ naan moo ko man, ci foofu la buntam sax di taxawaatee ba ñëpp dafaat ko mbër.
Dëgg la.
Ndax tey booy xool tey ci Eumeu Sène bi muy dajeeg Balla Gaye, Eumeu Sène guddi yi mu nekkoon mitti woon na.
Dëgg la.
Tey booy xool Boy Niang bi muy dajeeg Balla Gaye, ñëpp dañ ne woon Balla Gaye day ñëw jaar ci kawam.
Balla taal na fi Siteu. Balla daa mën a taal mbër de.
Non. Mu ngi noonu, noonu la demee. Franc mi ngay gis tamit, man nii laa gëmee ne xoolal maanaam Tapha Tine mi nii la mënee ñëw doon mu ko doon problème ci moom.
Ku daan Franc sa làmb tàkka.
Ndax làmb moo demee noo xamante ni gis nga gars yi dañoo war a bàyyi xel ne dafa am mbër, que mbër mu nekk am na pied boo xam ne maanaam saa bu ko tegee sa bëree du feeñ. Te Tapha Tine li mu indil Boy Niang ba mu ñëwee samp direeku topp ci kawam, Boy Niang amul fu mu ko jaar. Luñ koy wax mooy dawal, saa bu ko koree dawal kor bi.
Mbaalu.
Man gëm naa ne moom su entraîné li mu war a entraîné, ànd ak xelam mu dal, gëm ne booy bii nii damay ñëw jaar ci kawam, bu ñëwee mën na cee am dara.
Bi gars yi abonné ci compte bi, tapate leen abonné ci.
Man moom loolu gëm naa ko ci Tapha Tine. Franc nag moom li ñuy wax rek toll na ci guddi yoo xam ne maanaam du nekkul lu ñuy wax, ndax dafa jëf ñëpp gis.
Dëgg la.
Muy mbër moo xam ne jëf na ci mbappat mi ñëpp gis, mu ñëwaat ci arène bi bi mu ñëwee topp Reug Reug, Reug Reug jëlu ko, mu jaar ci beneen yoon won ko ne fi ngay egg dinaa fa egg wala ma romb ko.
Confirmé.
Tey bu ñu doon wax tey dañ naan Reug Reug mooy soxla tey Franc, mais Franc tey tox du taxaw di soxla Reug Reug.
Déedéet, Franc moo ko raw.
Voilà, kon nag maanaam làmb ji tey moo demee noo xamante ni maanaam man gëm naa ne ku nekk war ngaa mën a daan sa morom.
Dëgg la.
Mais daal man fi ma ko teg mooy Tapha Tine bu entraîné li mu war a entraîné, toog ci ay tànkam, man gëm naa ne moom mën na cee am ndam.
Dina ci génn quoi pour yow.
Salaamaaleykum.
Waaw, man moom loolu moom gëm naa ko.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Ziar naa leen de, gars yi, na ngeen def?
Aja Bàyyi ma bàyyi ko bu ñu
Aja waa, ñu ngi lay ziar, lépp jàmm.
Maa leen ziar lu bëree bëri bëri sax. Ki ñu naan maam xamul lu ñu si écrit noonu ba toog, moom laa bëgg a tontu quoi, parce que dama dégg léegi mu wax si allo.
Tapate leen abonné ci compte bi, tapate leen live bi, gars yi mu yëg abonné ci.
Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Tontu bi def si tuuti ndox rek, yàpp si nga def si tuuti ndox rek.
Waaw, ok, parce que dama dégg mu ne ku dul Boy Niang mënta daan Franc. Ab Boy Niang kese war a mën a daan Franc si làmb ji, n'est-ce pas? Loolu la wax.
Waaw.
Gis nga actuellement nii, gis nga Franc si làmb ji, man personnel gisuma kan moo ko si mën a jëlee fu mu toll nii. Bu ko waa làmb sotul pour mu daanu laa la wax, gisuma kan ban mbër moo war a mën a ñëw sul tànkam taxaw jàpp Franc daan ko, gisuma ko.
Waaw.
Benn pap Daa compliqué, déglu ma, gis nga Yékini ba nga fi bëggee jëlee, dañ ko sot pour jëlee ko fi.
Làmb nag daa compliqué de.
Du mel ni Balla Gaye rek a sot pour daan ko, lu leer laa la wax.
Làmb daa
Kii nii papa mi si kaw nii, kii wàcc léegi nii.
Waaw.
Ki wax nii ba bàyyi léegi, Tapha Tine mi wax ne bu ñëwee suul tànkam ak entraînement ak def nii day daan Franc. Gis nga Tapha Tine.
Ñoo bokk fu ñu jëm de, li nga la wax nii loolu la de.
Non, Boy Niang mënul daan Franc.
Franc dafa am ngemb, guddi yi daan ko du yomb.
Mais Boy Niang si boppam, rapidité ak lu mu mënti doon, Sa Thiès sax bu ñu ko joxoon Franc fu mu toll nii actuellement, Franc da koy daan. Lu leer laa la wax nag. Gis nga Franc, gars yi dañoo daa am ñoo xam ne dañuy leer bëri ñoom, pour ñoom Franc bëre rek la mën, bu la jàppee rek da lay daan. Franc day xeex, mën na xeex, mën na bëre te am na doole. Pap Pap mi si kaw Pap mi si kaw mi ngi wax léegi nii.
Te ragal te Franc ragalul grand.
Tapate leen abonné ci compte bi, abonné leen ci compte bi, tapate leen mu yëg.
Dégg ma. Pap mi si kaw mu ngi wax léegi ne Tapha Tine ñoo ñëw sul tànkam ak def noonu. Li muy wax nii
Dama ne Franc day bëre, day xeex te ragalul. Dafa am fit.
te Ragalul, barki Serigne Touba Mbacke, ragalul. Li nga wax moo fa nekk, am na fit, mën na bëri, bëri na doole. Lamb ji daal buñ ko xeexul pour bu ko gaa yi xeexul pour mu daan, du daan. Lu leer laa la wax na, mais mbër yi ma gis nii amul kenn ku mën a ñëw sul tànkam jàpp Franc daan.
Laal tuuti, dama nekk di liggéey.
Te Papa si kaw nii waa Ndiaye même tuuti rek ma expliqué papa, mais Tapha Tine moom nga wax
Ma laal tuuti ah.
Même ma expliqué papa mi si kaw nii, papa mi wax léegi ba bàyyi.
Ñu ngi leen di siyaare de Gars yi, mais man xam nga nan laa gis. Man dama gis ne Franc ñi koy sonal ci làmb ji mooy ñoom général, ñoom Doudou Sané, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Reug Reug.
Mais Reug Reug ñemewul Franc.
Ñooñu mën nañ ko sonal ci làmb ji.
Reug Reug ñemewul Franc.
Làmb.
Pour man ñooñu sax duñ ko sonal.
Reug Reug ñemewul Franc, barki Yàlla ñemewu ko.
Mais mais Non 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 Reug Reug non Reug Reug moom ñemewul Franc, loolu moom man gëwuma
Man yooyu ñuy wax noonu
Ñoom bu fekkee arène duñ ko sonal de.
ko parce que xam nga Reug Reug Non, Reug Reug dafa jàpp ni moom Reug Reug moom li mu jàpp ni moom moo mën Franc, moom loolu la jàpp.
Non Yow comprendre rek gis nga Reug Reug.
Moom loolu la jàpp Noonu lay waxee, noonu la jàpp. Te xam nga xam nga mbër non Man ma eggali rek après nga xam nga mbër day nekk ci benn lancé boo xam ne nii li mu gëm ci beneen mbër, donte kooku moo nekk ci kaw,
Barki loolu yëpp waxu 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 xuufalaate la nii rek.
Tapote leen abonné ci Tapote leen live mu yëg.
da koy may doole. Mais Franc dafa nekk ci lancé boo xam ne nii mbër yu bëri nekkoon na ci.
Tapote leen Abonné ci compte bi.
Reug Reug nekkoon na, Bombardier nekkoon na ci, Moustapha Gueye nekkoon na ci, Tyson nekkoon na ci, Yaxya Diop Yékini nekkoon na ci, Balla Gaye numéro 2 nekkoon na ci.
Non grand, Franc kay lim def kenn defu ko.
Franc
Franc moo am 15 combats 15 victoires kenn defu ko.
Non, waxuma li mu def ak li mu deful. Non, waxuma lu mu def ak lu mu deful. La ma ne dafa nekk ci lancé, dafa nekk ci loo xam ne daf ko def ci biir boppam. Li Tapha Gueye daan wax na je attaque, je cogne et je gagne. Li Balla Gaye daan wax ne nañu ma bàyyi ma daan ko, li mu Yaxya Diop daan wax ni man gëmuma daanu, daan laa gëm.
Dëgg la.
Loolu moo nekk ci biir boppu Franc. Loolu nag dafay nekk avance boo xam ne ni day mat 50% buy bëree ak yow.
Mbaaru.
Loolu dafa nekk ci biir boppam ba keroog ñu koy daan. Gëm-gëm boobu moo tax bu nee cëpp ci làmb ji, loolu ay mbër yàgg nañ koo def.
Mais
Tapha Gueye dañ ko daan defal ay gàllaaj, mu ne Mbaye Gueye naan ko defal nank di ko saaga, mu ne ko Bàyyi ma dem daan ko ñibbisi. Je attaque, je cogne, je gagne. Gëmuma affaire yooyu, dama koy daan ñibbi.
Mais yow
Yaxya Diop daana wax ni man gëmuma daanu, daan laa gëm. Franc mbër day toll foofu.
Loolu dëgg la. Mais yow
Franc li mu gëm dafa jafe, dafay jafe pour mënuñu ko daan, parce que li problème bi mooy vitesse bi muy ñëw dafay am doole trop ci ñoom. Man loolu laa gëm quoi. Vitesse bi muy am ak gëm-gëm bi mu am dafay bari doole trop ci ñoom. Te Franc li muy gëm mooy ak loo mën a am ak loo mën a mais da lay daan.
Loolu de dëgg la.
Mbër yi ko daan
Te grand, may ma grand, maa ngi lay ñaan foofu rek, maa ngi lay ñaan foofu pour dugal benn kàddu rek. Gis nga mbër yu mag yi nga gis nii ñu nekk ci kaw arène bi di nappe, kenn amatu si entraînement, dañuy lekk seen pizza, tëdd, seen jabar yi di leen toppatoo lu neex, ñu toog. Booy dañuy entraînement, dañuy liggéey. Sànq am na benn jàmbaar bu fi wax Franc ñi ko war a mun a sonal muy ay général Malika, ay Dour Sané, boo yooyu di yegg si kaw. Li nga wax nii dëgg la. Gis nga ñooñ ñooy fekk Franc si kaw sonal ko, mais du ñii ma fi gis. Am na ku fi wax sànq Boy Niang moo mun dara ci Franc.
Fët fët da ngay daan, fët fët da ngay daan.
Ëpp leen, ëpp leen garde, ëpp leen fit.
Mais man Mais mais man li ma ki ma xam ni moom bis bu ko
Gis nga lii di Siteu Sa Thiès. May ma tuuti ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw, Papis. Papis, may ma tuuti ma.
Waaw.
Mbër yi nii kenn mënu cee daan Franc. Sama boy bi man ma ne leen billaahi ku mu ci jàpp da lay daan.
Mën nañ ko daan, mën nañ ko daan.
Grand, mun nga eggale. Njaay, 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 mun nga
Man de kenn laa xam ne buñ ko boole woon ak moom làmb ja dana jaxasoo.
Xam nga xam nga Sa Thiès Sa Thiès Xam nga kii voilà Balla Gaye Lac de Guiers, gis nga Lac de Guiers, Lac de Guiers bu doon bëreeg Franc tey, Lac de Guiers bu doon bëreeg Franc tey, ah, kenn daan du am.
Muy Lac de Guiers numéro 2, parce que du nangu kenn daan ko. Kenn Du ko nangu de. Yàlla xam nañ du ko nangu.
Non, daan du am, daan moo dul am.
Du am, du am, man xam naa loolu.
Barki Yàlla daan du am, parce que yow Franc bu ñëwee pour daan ko, Lac de Guiers du jéem a daanu, xalaatu ko te du def effort pour daan ko. Mais gis nga waajooju noonu, nee naa gis nga Reug Reug musul ñeme Franc, waajee fi nekk mu naan ay lu ma ko def nii, lu ma ko def naa. Xam nga Sénégal moo neex a nax. Xam nga mën na di waxee waxu ay maaka man dugg na fi génn fene, mais Reug Reug musul ñeme Franc.
Xool ko sama saak.
Ba mu demee ba Franc yëg doole, man damay daan seetaan, barki Serigne Touba Mbacké sowal nii
Tapote leen, tapote leen live bi, abonné ci compte.
Papis Man gis nga man nag, ah, man gars yi fi ñuy kiiwee ak man fi ma gisee, man pour
Damay daan seetaan ñuy bëre.
Abonné leen ci compte.
man C'est diamétralement opposé quoi. Man beneen côté bi laa gisee. Man dama ne man gis nga ñi ñuy lim ay général Malika ak yii yëpp, man pour man du ñooñ ñoo war a mën a sonal Franc. Ndax lan? Je m'explique.
Non, gëwuma ko de.
Jàmbaar.
Ndax ñooñu Franc instant da leen jiitu, te ñooñu si âge Franc magu leen.
Mais Du gaaw bëre
Ñoom ñoo mag Franc. Franc bi muy mujjee si mbapat yi, Franc da leen tëroon, dafa demoon ba dafa të ba ñoom mënutul dara si Franc. Franc boobu muy arrêté mbapat, Serigne Ndiaye su ma jumul moo ko mujjee daan. Te gis des ñu ñëpp te moom daan na Serigne Ndiaye, nu mu tuddati, arène.
Noonu la demee nag.
Mais ay général yi ñuy lim yëpp, Franc da leen
Noonu la demee.
Dinañ fekk foofu de.
Da leen tëroon. Léegi bis bu bis bu Franc moo leen ne féete kaw, te dañ naan làmb ku la gën a stable, ndax mbër bu ndaw bi sax danaan daa soxla jàppale, ñoom ñëpp dañuy kaas jàppale.
Léegi dañuy génn ci play bi de fekk la foofu.
Mais bis bu leen Franc gënee avancé, dem ba stable, nekk si plafond bi, tolloog ñoom Modou Lo ak yooyu, stable na instant yi léegi day taxaw di xaar pour ñoom ñu ñëw yegg si ñoom.
Ba am xaalis ba am xaalis.
Barki Serigne Touba ñoom.
Yor na xaalisam ak lépp, ñoom ñooñu di ñëw, ñoom ñoo am ay doute nan lañ mën a def pour daan Franc. Te bis bu ñuy bëre, ñoom ñoo ngi xalaat, ñoo naan Franc lii fooram la, naa ko moytu fii, mbapat daane woon na ma nii.
Waaw.
Na ma nangam. Franc boobu moo ngi lijjanti neneen faneen fan la mën a jaar pour ñoom daan leen.
Lu Njaay waxoon lu Njaay wax.
Ñoom fu ñu toll di xaar Franc li mu am, ñoom ñoo ngi xalaatee feneen.
Capitaine.
Man pour man Franc mii sax ñuy wax, man ñu day mel ni comme Yékini rek bi mu fiy reñe, dañu doon wax ñu naan ay Zallo daanoon na ko mbapat ak ay Zallo su ñëwaatee si arène bi da koy daan ak nangam.
Capitaine.
Ñooñu ñëpp kenn mënu ko woon daan.
Ñoo baax rek. Capitaine.
Mais bi ñu ñëwee, kan moo ko sem daan? Lac de Guiers moo ko daan, Balla Gaye. Ay mbëru arène lañ.
Capitaine, doguma la de.
Voilà, man pour man ay Lac de Guiers yii nii, ay Lac de Guiers ñi ñoo gën a mën a daan Franc sax que que man mbëru mbapat, yenn mbëru mbapat.
Capitaine, doguma la de. Waaw, yeneen boy
Dégguloo li ma la wax, Lac de Guiers bu boobaa daanu du ko def.
Peut-être nag ay Tony Junior mooy boo yu gën a ndaw yi xam ne moo ak Franc ñoo tolloo âge, ay Tony Junior rek yooyu noonu. Voilà, ñooñu suñ ñëwee mën nañ am dara quoi.
Eh capitaine. Dégg nga, dégg nga Tony Junior, Tony Junior nee na, Tony Junior xam nga lu mu wax, moom nee na si boppam Franc bu ko comme mbër yooyu noonu buñ ñëw, bu fekkoon bu fekkul jamono jii nii lañ daje ñu daan ko, ah, buñ demee ba si kanam Franc mën na teglewaat yeneen 5 ans laa la wax si lamb yi te daan du am defet.
Parce que ñi nekk ci kaw yëpp moo leen mën. Ñi nekk ci kaw yëpp moo leen mën.
Yeneen 5 ans, yeneen 25 ans mën na bërewaat te du am defet, barki Yàlla.
Lu leer nga wax.
Instant bi kay ñi ko war a daan ci suuf la nekk. Booy ay Doudou Sané ay général Malika yi te ñooñu egguñu foofu noonu.
Mais ñooñu mënuñu bëreeg moom. Te xoolal ñooñu dama la wax rek Déglu ma, xam nga sànq capitaine wax na ni ne général général Malika daan na Franc mbapat, Franc daan ko si arène bi.
Mais Alioune Seye bëgg na général bëgg na kii du Sané.
Ñooñu nag mbapat lañ koy bay, mais du si arène te du léegi sax ay Reug Reug.
Mais ci arène bi yow xanaa gisoo Doudou Sané, doo seetaan Doudou Sané.
Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye.
Sa way wax jee fi nekk rek, bëréewuñu mbapat, bëréewuñu arène, dama jum, bëréewuñu arène, mais buñ dajoon arène Franc da koy daan.
Mais arène de Un Doudou Sané mi bu yéegoon saa waay ëpp ko doole, ëpp ko ñeme, ëpp ko fit te ëpp ko dara ci bëre, ci wàllum bëre.
Lu leer laa la wax nag. Reug Reug ak Doudou Sané ko man.
Mais Franc ak Doudou Sané bëri nañ.
Waaw ñoom ñëpp ay lii lañu.
Dama ko jox exemple Non, isbaak la, isbaak laay expliqué, maa ngi Reug Reug ak kii ko man Doudou Sané.
Franc ak Doudou Sané xamante nañ de.
Doudou Sané ko mën jamono ji Reug Reug instant bi Reug Reug gaañ daa commencé yàqu instant bi.
Taxawal, taxawal, gis nga Reug Reug jamono yi Franc doog a ñëw, jamono yi Franc doog a ñëw di ko laaj muy daw naan ay dugg na fi génn fi, gars yi yaakaar ne ay moo ko mën ak yooyu noonu.
Yoon na mais instant bi mooy loolu.
Reug Reug mënul Franc de, dafa xam ni gis nga Franc ba Reug Reug kañ la gëj a daan Franc mbabat, bëri nañ ñeent lamb yoo xamante ni daanu ko. Ndax ba mu demee Franc, ba mu demee ba yëg dooleem dëgg-dëgg, Reug Reug dafa xam ne kii mënatuma kaa daan, par point rek la koy di la koy daan. Xam na ne léegi si arène bi nii nii xam na ne léegi si arène bi nii mënatul daan Franc, barki Yàlla mënatu ko daan.
Loolu moom nangul naa la ko loolu moom nangul naa la ko instant bi moom Franc moom mën na Reug Reug instant bii di jamono ji
Ñoom ñëpp bañ demee ba xam ne Franc daan doole, barki Serigne Touba amul kenn ku ko mën a daan si mbapat yi, ay par point lañ koy daanee, dañuy arrière rek kese, loolu lañ koy daanee.
ñoom ñëpp dañuy arrière.
Mais imagine yow ku dem ba am doole léegi nii, waxuma la ak nga mën a Franc mën na xeex de, wajee fi nekk nii rek, mën na xeex, mën na bëre, bëri na doole moom bokkul ak ñi nga xam dañuy taxaw di calcul.
Bu dal.
Tapha Tine Papis, xam nga papa sànq mu ngi naan Tapha Tine na def nii, na def nii, na def ne Tapha Tine bëre cap langal yi muy bëre, barki Seydina Mohamed daanul Franc. Wallahi Bu ñuy taxaw Franc di ko
Daanul Franc lu leer.
Non dóor yee tax dóor yee tax gars yi yaakaar ni mën na ko.
jàpp di ko sànni fële.
Laay bi daa tëb de. Daa tëb.
Gars yi dañoo de. Gars yi nañ tapote live bi.
Laay bi daa tëb.
Daa tëb kay, daa tëb. Gars yi ñoo war a tapote live bi, ñi si suuf nañ tapote.
Waaw, ñi suuf ñoo war a tapote kay.
Yee bi dee gars yi nekk ci biir dañ koy tapote nag, bu yàggee day tëbloo live bi quoi.
Franc kay am Am ni muy di bind si commentaire, mu ne ko Franc kay daan na Doudou Sané ba tey, xam nga rek wax jee fi nekk nii rek.
Gars yi nekk ci biir waruñ tapote.
Barki Serigne Touba wax jee fi nekk, mais Franc moom mën ñun ñëpp.
Mais Duudu nag gars Duudu nag xale la quoi, Duudu moom gars yi ko mag, ñoom général Malika, ñoom Franc ñi ñoom ñoo ko mag fuuf.
Ñoo ko mag, non, est-ce que moo ko mag Franc, est-ce que moo mag Doudou Sané?
Barki yeneen Yàlla Muhammad grand, man kay li ma lay wax nii dama topp mbabat. Gis nga man maa ngi am ren maa ngi si am 27 ans. Duudu magewuma lu bëri. Duudu bi muy jàng di daananteeg Cheikh Tidiane ñaa ay raw gàddu sama kanam ay tànk boo yooyu ay xale lañ, Franc moo leen mag.
Waaw, mais nag saa waay Franc.
Mais bu dee général Malika moom.
Mais yow est-ce que gis nga Franc dëgg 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 laa la gis nga Franc dëgg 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 yow. Franc du négocier benn góor si làmb ji, barki Serigne Touba Mbacke, amul ku muy tiit si làmb ji.
Ma ne ko Ma ne ko Reug Reug de bokku si.
Reug, mais Franc da Reug Reug ñemewul Franc.
Reug du ko jël sax, Reug Reug boo ko waxoon Franc jamono ji du ko jël sax.
Ñemewul Franc.
Dégguma.
Ñemewu ko.
Du ko jël, ñemewu ko jamono ji ñemewu ko.
Yow xam nga li ngay yow xam nga li ngay wax. Yow Franc ay armée rek lañ ko daanoon.
Barki Serigne Touba ñemewu ko. Waaye say bàyyi ñu armée lañ ko daanu.
Mais loolu mbapat la Loolu version boobu yàgg na. Yii ngi ci beneen version.
Maanaam Franc ci boppam moo ñemewul Reug Reug ci boppam.
Yéen mbapat bi ngeen war a bàyyi.
Franc moo ngay gis.
Reug Reug moo ñemewul Franc.
Fii arène la.
Reug Reug moo ñemewul Franc.
Franc bu gisee Reug Reug ci ci làmb fit bi mooy dem fit bi.
Waa léegi la moo tax mu ñëw tëgg ko Franc daw, Reug Reug daw, la moo tax mu tëgg ko Reug Reug bañ.
Kala
Franc la moo
Ordinateur a ngi nii ku ko dàq
moment
tax mu Reug Reug
bëre ci mbapat amul, mais bu mu ñëwee ci arène bi dañ ko daan daan yu yomb.
boobu noonu làmb boolewu leen.
Franc Reug Reug bu xoolal Reug Reug ba Franc demee ba commencé am doole mënatu koo daan, moom moo tax mu xam ni kii mënatu koo daan te du moo tax jël ko si arène bi, bu koy jël Franc di ko daan doful dërëm dalu ko wallahi Franc communication bi mujjee
Waaye du caaxaan de maanaam maanaam waa passé ji bu ñu takk bu ñu takkoon ngemb laa ci ci benn ngoon laa Reug Reug ramassé Reug Reug.
Waay waay loolu dafa yomba tontu quoi, loolu moo yomba tontu. Sa waay gis nga bul ñu sonal Reug Reug nag, yow mii di soog a yéeg, gaayen bii nii di soog a yéeg, gis nga Reug Reug moom gëmul sax làmb.
Waaw booy ki muy wax nii ki muy wax nii ki muy wax nii
Reug Reug MMA la gëm, fii lañ ko tëggal moom ak Boy Niang, mu ne daa blessé dem Amérique di entraînement ay MMA. Reug Reug respecté wul làmb, Franc nag dafa jox làmb cër ba tey si làmb la nekk, demul fenn.
non kii la la
Waa yow si làmb nga nekk wala nekkoo si làmb?
Sa waay bàyyi ñoom Reug.
Boo ñaa moo njëkk a daw.
Mansour lu muy wax nii, Mansour mi nit la, est-ce que mu naan ay Reug Reug
Waaye jàpp ci leen
Boy Niang dafa blessé woon, Boy Niang bi mu blessé.
Boo ñaa moo njëkk a moo njëkk a moo njëkk a daw, moo ne daa blessé. Boo ñaa moo njëkk a yàq làmb ji.
ay Mansour eh Mansour eh
Non non waaye dafa nàkk rek ñun ci làmb
Yerigo
jàpp ci leen
seetaan làmb télé bi ngay seetaan la ñuy seetaan Sénégal nga dëkk lañ dëkk.
Yerigo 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 Mansour Mansour mi Waaw.
Man daal xamal naa leen la Franc moom ku paree koy daan ku pare.
Yedi ko Mansour Mansour mi Mansour mi am na lu mu jël de naan ay Reug Reug nii kii daa baax rek mu naan ay bu parce bu taxee mu daan Barki sëñ Tuubaa ñemewu ko.
Non, bàyyi ko bàyyi ko fii rek Reug Reug. Eh, instant yi boo bëggee dégg dëgg Gis nga bi dee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Wallahi ñemewu ko.
Franc sax moo dul jël Reug Reug. Franc moo dul jël Reug Reug. Franc instant yi bu dee làmb rek kese
Xalaatu ko sax.
Danañ bëre de.
Ma ne ko ma ne ko bu ko jëlee dégg mu ñël de.
raw Reug Reug.
Barki Serigne Touba Reug Reug mënul daan Franc actuellement yow Mansour dañ bàyyi.
Danañ bëre de mu neex mu naqari danañ bëre.
Mansour bàyyi ngay wax.
10 combats la Reug Reug moo ko man 10 10 combats Reug Reug moo ko man.
Yow Sa Thiès Sa Thiès Sa Thiès mi daan Reug Reug rek.
Franc ko man
Sa Thiès
Sa Thiès mi daan Reug Reug rek bu ko Franc jàppoon daan ko da koy daan.
Sa Thiès Sa Thiès
Franc raw na ko ci bëre moom. Franc raw na ko lu bëri sax. Yow Reug Reug ci defet la jóge.
Eh Franc raw na ko fuuf.
Ñoom ñëpp ñoom fa la ko rawee.
Franc raw na ko fuuf. Moom non Reug Reug daa mel ni si 13e combat am la amee défaite.
Bu leen fàtte ci defet la jóge.
Reug Reug si 13e combat am la amee défaite.
Andi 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 wax nga dëgg, andi wax nga dëgg de. Franc Reug Reug ay point rek la koy daanee lamb yu mujj yi billahi ay point rek musu koo daan xalaatu ko sax.
Non lamb moom bu ñuy fay daanu quoi amul 13 ak 14 si yam.
Franc moom dañoo am doole
Mais c'est vrai, c'est vrai que
Waaye tapote leen, tapote leen live bi.
Reug Reug ñemewu ko.
Waaw, man daam lu ma jaaxal, daam lu ma jaaxal
Tapote leen live bi day tëb de.
Gars yi si suuf waaw nañ tapote live bi waaye surtout loolu.
Man Man da ngeen di wax Reug Reug Franc, man dama gis ni Franc danaan laaj Reug Reug, mu koy laaj di ko laaj ba soo xoolee Franc Reug Reug bi muy dem di jëli Reug Reug bi muy jëli
Bilaay dëgg la de.
Waaw.
kii Bombardier, Franc looloo tax Franc dem jëli Bombardier. Bu ngeen ko
Waaye yow Franc laa wax, Franc laa wax dafa
Vidéo yaa ngi fi.
Léegi may ma daaneel, may ma daaneel rek, may ma daaneel,
teggi ba ba sonn dafa teggi ba sonn.
May ko mu daaneel, may ko mu daaneel ngir Yàlla gën Yàlla may ko mu daaneel.
may ma daaneel rek. Dama gis ni Franc da doon topp Reug Reug, da ko doon toppee ci côté bu nekk ba ñëpp di wax si loolu.
Waaw.
Après Reug Reug bi muy dem di jëli Bombardier, xam nga ay wax yu ba wax yi di déborder. Franc Reug Reug daan Bombardier, Franc daan Bombardier.
Lu ne wax na ko kay.
Après Reug Reug si la dem jëli Boy Niang ba pare ñuy waxaat ci loolu mu tegaat si Ama Baldé ba léegi bëreegul si loolu. Franc tourné beneen côté bi.
Waaw léegi kooku bëreegul si loolu nga bëgg a taxaw fii nii gaan di ko jëlal ay paar fii si kanamu Franc.
Waaw. Eh da ngay déglu, man damay analyser, man ay fee laay def, li am laay wax quoi, waxuma affaire
Franc du moromu Reug.
Kii waxul ak capitaine kii waxul ak yow de kii kee si kaw Mansour mi lay waxal, Mansour mi si kaw lay waxal.
kii fii laa far ak fii laa far da ngay déglu rek. Man damay damay wax quoi pour léegi Léegi Reug Reug nu mu tuddati Franc, Reug Reug jël na fi ñaari combat mais ba tey Yàlla dogalu mu bëre ko.
Yéen làmb ji làmb ji ni ngeen ko bëgg a jëlee moo yomba.
Franc jël na fi Ama Baldé, jël na fi nu mu tuddati, jël na fi Eumeu Sène, bëreeg ñoom, Yàlla ji may ko kii. Kon moom def na yéeg na ñaari palier ba tey Reug Reug fi mu taxaw fa la taxaw, moo ñuy xaar pour génn si Boy Niang ba pare ak bu Ama Baldé bi, xaw ma ndax bu Ama Baldé bi boobu aura lieu ou pas, mais ba tey Reug Reug dafa am si lu mu nekk.
Daan
Ins bi man pour man loolu du ordre du jour. Franc ak Reug Reug pour man du ordre du jour. Reug Reug dafa am si lu mu nekk. Franc tamit mu ngi nii jëlaat na beneen, ñoo ngi wax est-ce que du bëre waat ak Tapha Tine. Franc ba tey Franc moom mu ngi avancé, mu ngi yéeg escalier di dem, mais Reug Reug fi mu taxaw fa la taxaw ba léegi.
Mu ngi ci ligne droite bi de.
Bien vrai que nag dama naan peut-être MMA bi xaw na ko handicapé si lu bëri ak blessure yi ñu amoon, adversaire am tamit lu mu blessé, mais ñoom ñaar man fi ñu toll nii nii si guddi yi nii ñoom ñaar du ordre du jour quoi.
Tapote leen live Tapote leen abonné ci compte bi.
Na fa na te keroog tamit Franc bi ñu ko posé si contre Reug, si Reug Reug wala si Boy Niang, dafa ne moom du si wax ndax ñooñu dañoo am ay contrat te contrat contrat la. Voilà, man pour man Reug Reug na concentré wu si MMA bi ak Boy Niang mii nekk si kanamam. Te maa ngi dégg waa Pikine sax Tafa Kanji moo ngi siy wax, moo ngi wax di interpeller promoteur beeg yooyu. Reug Reug na concentré aussi ama si kii Boy Niang, su paree si Boy Niang mu lijjanti moom ak Ama Baldé bi nu muy jeexee ba pare, après su paree suy wax si moom ak Franc, ok. Mais fi ñu toll nii ñun supporters yi nañu bàyyi loolu quoi, ñu wax comme ordre du jour, comme combat yi taxaw ak yi war a taxaw. Man foofu laa doon ñëwee quoi, maa ngi jégalu.
Reug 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 de xam nga kañ lay jël Franc, kañ lay jël Franc?
Dëgg
Lo fa lay
Kàddu rafet na.
Yëpp ci mën a bëre ci entraînement ci gannaaw, parce que moom ay mbër lay àndal, ay Edouard di ma jox ak ay ñooñu, te ñooñu dañoo xam làmb.
Billaay fàtte fépp kay.
Loo waxati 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 nangul leen ni dañoo xam làmb, lu leen làmb jaral bañ na ko ba ñoom nee nañ làmb nekkul ci Alxuraan, nekkul ci bible bi. Xam nga kon ñoom wax nañ la li xam nañ li làmb laaj. Moo tax ma ni la toog di wax day neex. Franc bu ma ko jàppee boole ko kii boole ko kaa, waaye day làmb de, day làmb de moom. Li gaa yi xamul mooy day làmb. Gaa yi nag du nangoo lagun ko, gaa yi duñ ko nangoo.
Waaw loo bëgg a xam maanaam Franc Reug Reug mooy capitaine am si làmb.
Papis Papis barki Yàlla Mansour mi di wax nii ah la gën a xam
Loolu li ngay wax loolu ci mbabat la mais du ci
Yow booy
Reug Reug
arène.
supporter nga quoi, yow supporter nga.
Franc du sax moomo moroomam.
Non man
Te gis
Ça va yow
du ma
nga li nga wax ni
supporter nga.
supporter sérieux, du ma supporter.
Papis dama koy confirmer te man ma xamal leen benn affaire nag su xam naa bu ma la ko waxee doo gis ngeen Franc Franc fu mu toll nii
Sérieux affaire supporter rek ngay wax.
Parce que saa waay yow tamit man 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 Franc musuma faral Franc de, billaay
séeréer dañ ko samp lu leer laa leen wax.
Ah Xaw ma musuma faral Franc xaw ma, waaye mbër la de, mi ngi def ay
musuma kaa faral.
Franc
preuve de.
Mbër la kay, mbër la kay saa waay mbër kaamil.
fu mu toll nii séeréer dañ ko samp laa la wax, dañ ko samp.
Ñi muy àndalit du ay kenn nekkul ci gannaaw ay coxo coxo ay
Lu leer laa la wax.
Saa waay kay combat am
mbër la
Saway
contre Eumeu Sène laa ko nangul.
àndal.
Eumeu laa indi
ñooñu ñëpp
Waaw te ñooñ dañuy làmb.
woon mais moom laa mujjee nangu gaay bu laa xam ne.
Ba pare
Ñooñu.
Reug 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 ngi contact wala?
Issa Pouye min daan Issa Pouye min daan bor boobu rek la ñu amee te Modou Lo ñu fay.
Non, Waxuma loolu de saa yi ma laaj la benn question. Reug Reug mi ngi contact ci écurie, mi ngi bëre, mi ngi contact wala?
Waaw, Reug Reug waaw, caaro yi ba ñu ko gëjee gis kañ
Reug Reug non gën naa contact de événement bi moo tax.
Waa léegi kooku nu mu mën a yow.
Waaw, sa waay yow yow da ngaa war a wàcc sax nag, yow yaa war a wàcc.
nag yow da ngaa neex
Waaye moo soof ak Reug Reug.
Gis nga jamono jii ñu toll nii ah.
Du argumenté eh moom dadul argumenté lu leer moom fan la ko kal Reug Reug a mën Franc, Reug Reug a mën Franc.
Non non, yéen da ngeen a fort da ngeen a fort quoi. Gis nga sport
Yow yaa ngi yàq débat bi.
Reug Reug dafa concentré ci MMA ba la
Ñun dañ doon débat ci làmb.
Franc mi mënta tëb ay mbër ba doyal. Franc moo Gris 2 dañoo waroon a bëri.
Yow Reug Reug bu doon bëreeg Siteu rek day am problème.
Dëggal mu naan ay Franc Gris 2, xam nga booy bi xamul làmb.
Barka Mouhamed laa la wax.
Kii xamul làmb quoi.
Non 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 non, bi Reug Reug daanee Gris 2 laa moment boobu noonu Franc yéegagul woon ci kaw. Lu tax mu teg Gris 2? Bu ko jëloon foofu lay déggee mu
Waay yow yow nag saa waay danga ko yow da ngaa yab Franc
Gris 2 moom toog taxawal
Gris 2 da ngaa foog ne mbër da koy bëgg a jël rek, noppi rek, noppi.
Taxawal taxawal taxawal.
Xamal naa leen ne de mbër du ko fooyee de mbër du ko fooyee
Da ngaa foog ne may leen ma ko yow da ngaa foog ne mbër day bëgg a jël Gris 2, jël Gris 2 amateur yi.
Eh kii yadigo kii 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 Gris 2 boobu muy wax noonu.
Mbër du ko fontoo loolu dëgg la, mais promoteur yi ñoo bëggul tëgg Gris 2. Gris 2 ñetti nit lay indi stade.
Taxawal rek. Kii Gris 2 boobu muy wax noonu, Gris 2 boobu moo taxaw boog ne nangul Franc si boppam barki Serigne
Dëgg la, nangul na ko semaine be, nee na raw na ko léegi raw na leen.
Nga am looy wax
Ñi ko war a mën a def dara ñoo nekk ci suuf.
yow waa ji Mansour moo
Yow saa waay Franc
Yow Gris 2 mi ngi wax noonu moo fi nangul Reug Reug nga am looy teg.
Franc dem na yoonam de, ku ko fekk kay ci ligne droite bi nee na dalay faxas.
Franc de fu mu toll nii ah fenn laay fenn laay
Moo ko moo ko jàppee laa mooy dégg de.
Non, ligne droite bi day reye.
Koo koy
Doudou Sané moo ko
Non, bu ko dóoree mu daanu moom ah
Doudou Sané yal mbir mi ngay yeb grand Papis.
Doudou Sané ko mën
dootul amati combat quoi.
Alioune Seye 2 loxo bi moo am tooke.
lamb ji Doudou Sané ak Franc ko mën.
Yéen xam seetlu leen loolu de, dama lay li ma lay wax nii wala lu leer laa lay wax, loxo Alioune Seye 2 bi daa am tooke.
Ma gars yi dañuy wax Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 mbër yi daaxuñu ko bëre de.
Wallaahi du ay caaxaan. Bis bu la dóoree.
Mbër yi daaxuñu ko bëre te teg ci loxo bi tamit dafa am tooke. Bis bu la dóoree.
Dafa am tooke, bu lay dóor ngay daanu. Amul ñëw.
Soo xoolee Tapha Tine, Tapha Tine, xoolal Tapha Tine ni mu amee doole.
Looloo la.
Tapha Tine dina jàpp mbër, dóor la, dóor la ba nga nàcc, mais pour nga gis ko mu dóor mbër ba mbër bi tëddal boppam, c'est tout à fait problème. Mais xoolal Modou Lo, te gars yi dañ naan ko mais kii loxo bi dafa ndaw, ay Alioune Seye 2 seen loxo yi dafa ndaw, mais kuñ dóor nga tëdd.
Modou Lo ak Alioune Seye 2 seen loxo yi comme ay Comme ay doj.
Voilà, foofu la différence yi ne quoi. Même Liss Ndiago tamit même chose.
Ñoo dafa am ñoo xamante ni seen Seen loxo yi ñoo wow, buñ la ko dóoree.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, li nga wax noonu dëgg la.
La de wax na ko, nee na Modou Lo loxo bi comme xeer, te wax na dëgg. Modou de bu la dóoree Dakar dem dikk moom, faaw nga jéem seet seet foo tëdd moom par force. Mais Aliou Seye 2 moom, bis bu ko du saane jëlee, dana am yàq moom, du yàkkale fenn laay.
Mais Doudou Sané xeexkat la de, yéen xanaa seetaan
Kon kay principal lañ koy bëree loolu xanaa biir principal, ndax Aliou Seye 2 moom du ko reculer moom. Kooku moom bu yeboo nga ñu yóbbu ko biir principal, defal leen fa suuf mu bëree fa. Aliou Seye 2 ku gën a xottee ko foofu. Gaa yi muy bëree ñoo mënta dóor rek, mais Aliou Seye 2 dóoram yii nii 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 muy dóor nii, bis bu ko dóoree duut
Mais man nag j'étais un peu déçu quoi, ndax man su ma xoolee lamb dafay xaw a doy waar, ndax man su ma gisee Alioune Seye 2 demoon na bañ loolu wax Alioune Seye 2 Eumeu Sène taxaw.
Non, loolu moom ku ko laaj Coens moom dina si xam dara Coens.
Xam nga ñu jékki-jékki ñëwaat.
Billaay wallaay.
Nu mu tuddati, Alioune Seye 2 moom ak Zarko moom ak kii.
Waa maa Modou Anta bu Thiès nag foo ko bàyyi.
Eumeu Sène dina taxaw Mais tamit loolu tamit métti na trop.
Modou Anta bi ko saay dóoree, damaa ne woon docteur yi danañ ñëw. Non sama saay loxo bi dafa dee, loxo bi dafa kor de. Saay du caaxaan, moo tax gars yi di ko fi bàyyi naan ay maa ko raw ak maa ko lii. Gars yi di buñ la
Non, ba ñu mën a xeexi chaque jour da leen di daw quoi, maa la ñaan loolu moo yàq carrière am.
Ah waaw, Aliou Seye 2 tamit dafa war a wàññi bàyyi dóor yi.
Ah, gars yi tamit ñoo yey de.
Gars yi dañoo bëgg di daan te duñ xureeku, duñu nàcc, duñ def dara, jël seen reliquat yóbbu. Gars yi du demee noonu, du yombe noonu de. Gars yi moom faaw nga dem ci.
Mu ne ko wax nga dëgg de.
Ah, loolu liñ bëgg mënta ne. Gris 2 ak Aliou Seye 2 moom gars yi duñ leen jël moom, man kay ñooñ dama leen
Mais grand Papis nag, lamb ji maa ngi ciy gis benn mbër de, lamb ji maa ngi ciy gis benn mbër bu gars yi sóoraalewul, grand Papis.
Mooy kan? Kan la kooku?
Oh, sama réseau bi.
Waa lamp bi lu muy xaar pour dugg? Lamp Fall.
Prince Diop, Prince Diop 2 ak Caatu Yoof moom.
Lamp Fall bu neex.
Ñetti ñi moom bu yeboo ci gone yi ñu bàyyi leen xel rek, ñetti ñooñu moom.
Ah, booy bi tamit am na avenir bu baax.
Ak bébé guy gi, bébé guy gi.
Mooy bébé guy gi la xaw ma mooy te mu jël classe.
Waaw.
Mais capitaine.
Rasulullah.
Bébé guy gi moom laa lay wax, bébé guy gi.
Waa Lamp Fall
Maa lay ziar grand Papis.
Bébé guy gi tam dëkk Géejawaay.
Dëgg la de.
Grand Papis moo nekk espace bi quoi.
Naka mu génération boobu noonu ñoo fiy jëlee ñi nekk ci kanam di loo foog bu ñu demee ba ci kanam ku ci nekk la fiy jëlee ñëw na taxaw di.
C'est que booy bi li si kii, booy bi dafa am na fit te mën na bëre.
Man de caatu Yoff Tyson rek la may fàttali bu taxawee di bëre daal.
Non, caatu yo non, caat te li si garaaw, gars yi bu li ñuy wax ne gars yi bëgguñu jàmbaare, gisoo caatu Yoff du mu toll. Ba pare ñaari loxo yëpp ay wax te day bëre ñaari tànk.
yow gars yi de bu kii la gën a xam kër gu bari xaj, gars yi dañuy xam nan dañuy peese bu baax fi ñuy jaar. Waa bëgg ñoo jaar ci digg ñànkatang bi de, dañuy moytu ca soos ba la ñuy jaar.
Te man li ma si gën a metti mooy ay genre caatu Yoff yi am victoire yu bëri te dañuy toj, te damay gis ni ñoom suñuy yéeg escalier yi, ñoom par benn marche la ñuy yéeg. Mais nga gis boo yoo xam ne ay 12 combats la ñu am, suñuy yéeg escalier par
Waaw, parce que gars yi leen dul jël nag.
Te yow te yow Thiatou Yoff moom Ada Fass rawu ko si làmba.
5 la ñuy yéeg.
Billaahi, moom lañ waroon, moom laa doon wax barki démb.
Dañ kaa tëbal.
Avant muy dem ci Eumeu Sène, bu jaaree ci caatu Yoff du jege Eumeu Sène, lu leer laa lay wax.
Non non.
Maa
Làmba ji maanaam combat yi ñu war a tëgg lañ tëggul quoi.
Billaahi, dañoo tëbal ay booy rek naawal leen yóbbu leen ci kaw naan la jox la Eumeu Sène ak ay Modou Lo.
Waaw, man attends.
Eh.
Man mënuma concevoir Zarko daan fi Ada Fass, daan fi Gris Bordeaux.
Waaw.
Ada Fass daanu si Lac de Guiers, daan Liss Ndiago.
Wax dëgg yàlla.
Ada Fass njëkk a jot Eumeu Sène que Zarko mi nga xam ne moom ak Eumeu Sène demoon nañ bay joxe carte d'identité pour ñu officialiser seen combat. Après si la Franc ñëw. Des fois su ma toogee di xalaat yooyu, man ça me pose problème quoi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga loolu noonu bu mu la jaaxal, gis nga promoteur yi, mbër mu amul mbooloo duñ sawar si yow.
Ah, kon de amal mbooloo tey daanu ba xam boo tegalee ay mille défaites ba pare.
Mais booy daanu sax da ngay am combat. Bu amee mbooloo, booy daanu sax da ngay am combat. Nga gisoo Siteu day daanu, ñu jox ko combat bu baax.
Exactement. Booy promoteur yi léegi mbooloo rek la ñuy wut de.
Boo amul mbooloo da nga da nga des
Mais Zarko na tàllal loxo Alioune Seye, na ñëw bëre Alioune Seye de.
Boo amul mbooloo da ngay woyati.
Gris 2 bi Loolu moo xaw a yàq carrière am, ñàkk mbooloo bi. Bu amoon mbooloo bu booy am nii passé na fi bu yàgg.
Waa léegi boo ko tëggoon kalaaf, ñenn ñi ñoo baale ñenn ñi.
Capitaine.
Non, gars yi dañuy bañ de, ñenn mbër duñ dugg ci kalaaf de.
Grand Papis. Salaamaaleykum.
Waaw, duñ dugg mukk.
Maaleykum salaam.
Grand Papis, ñaa bu ndaw ak nii amaat na combat te du mbër.
Ñaa bu ndaw ban bu Géejawaay.
Moo kan la?
Amaat na combat te du mbër. Booy caatu Yoff.
Moo Talfa.
Booy caatu Yoff bi ngeen di wax.
Waaw.
Maanaam làmb Sénégal, làmb Sénégal, làmb Sénégal daal, man su ma yoroon dara ci réew mi di fi dogal, dama koy tas, dama koy tas carrément.
Déet waay.
Barke Cheikh Fall, tappale gi dafa bëri, da ngay gis ay jàmbaar, ay góor laa la wax ñoo xamante.
Waaw, dëgg la moom, wallaahi dëgg la.
Zarko chaque jour Chaque jour nga gis ko alburax mu baagante fa mel ni ku amul kër, war a toog seen kër réglé gëm xam ne moom sax ma fa lay baagante di lijjanti ay combat am yu ko saf.
Billaahi.
I
Mais jàmbaar yi fayee guñu ñam ñaabu ndaw yi nii amaan na combat bu ma juumul moom Talfa taxaw na te du mbër. Talfa sept combat la am, buñ coowee mel ni moom bëri na junniy combat. Suñ Père Robert, yal na ko Yàlla yërëm, dafa gaañu démb. Kooku 137 combat la bëre, sept défaite. Mais booy yi dañuy ñëw di ay tappale genn genre bi grand papis wala capitaine ñëw toog ci panel yi di leen waxal ñi tege na ñoo moom nit ñi te defuñu dara ci làmb.
Saay Booy léegi booy Léegi seen làmb moo neex.
Te làmb.
Ay Balla Gaye, Modou Lo, fi ñu jaar booy dañ faa war a jaar bëri seen morom, teggi fi seen morom, jël ay mbër yoo xamante ni mooy loolu quoi. Booy léegi prouvé wuñu de, Yàlla xam na ko.
Koo ci waxal nag Koo ci waxal koo ci wax koo ci wax ni li muy jaamu ni da nga kaa faral da nga kaa bañ.
Prouvé wuñu. Koo ko ci wax nag ñu jàppee da nga Da nga kaa faral wala yooyu noonu.
Ay franc ay franc yi ay franc yi Ay franc yi loo ko bañ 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 da nga koy nangul parce que rampe na si mbapat yi def preuve dara nit ñi teg ci seen bët.
Làmb làmb ji daa am lu mu war a mën a demee quoi.
Dëgg la de.
Voilà.
Mais ay tappale rek ñu ñëw ñu tappale di tappale.
Loolu la nag. Mais mbër yu ci bëri fii ci àll bi dañuy tappale quoi, Yàlla xam na ko.
Dañuy tappale de. Waa nga dëgg de.
Dañuy tappale de.
Billaahi dañuy tappale.
Ah, mais yéen a leen ci fardu, yéen a leen ci far.
Ñoo war a jël seeni morom quoi, bàyyi mag ñi, defuñu fi dara yoo xamante ni waruñoo bëre ak mag ñi.
Di yéen a leen ci far, di yéen a leen ci far di leen waxal kay.
Te Ada Fass ban mbër bu mag la daan ba war a mën a bëre ak Eumeu Sène? Man loolu moo ma jaaxal man.
Ay boo yoo xamante ni yow instant yi buñ amee mbooloo rek, man mbër mbooloo yëpp a ci yem, ay mbooloo yëpp a ci yem. Mbër bu defee preuve da nga xam ne kii daa def ay preuve, mais da ngay gis ñoo xamante duñu mbëru dara, ñu ngeen nekk fii di leen waxal ñii. Man daal làmb ji nañ ko tas, nañ ko tas, ku ne xam foo jëm, ndax man lii man soof na ma torop. Capitaine, man maa ngi wàcc sax, man maa ngi wàcc.
Lamp dafa sadik de. Bi mu jël naa leen ko présenté, nee naa leen kii mooy Lamp Fall.
Maa leen di Tàggu le gars yi.
Yee ñoo far yow, on est ensemble. Man maa ngi dem waañ sax.
Waaw, ñoo far, waaw.
Nekk leen ci jàmm.
Noonu la demee nag.
Jaajëf sama gars yi.